Bañ a am ci réew mi.
Important. Ahmed, rapidement rek peut-être ak gars yi ñu xool luñ ci brèche woon rek Madiambal, parce que il faut dire que nag moom itam mu ngi def une média yi, parce que plusieurs des médias, parce qu'à chaque fois qu'il sort de son silence pour nous donner des informations, dafay susciter beaucoup de réactions ci information.
Non, li moom moo wax, li ma ci yokk leen rek la mooy Madiambal, à chaque fois bu waxee, waxuma la sax dëgg la am du dëgg, mais dinañ koy weddi, waaye kenn du ko weddi ba indi preuve. Xam nga, nit buy wax am certitude ba jox la date, jox la heure, jox la ay tur, soo koy weddi doo yem rek ci waxoo dëgg. Waaw, Fall Ndiaga mënul toog fii wax, joxe bés, joxe ay nit, joxe waxtu, ma pare di ko weddi naan ko waxoo dëgg. Ñu ne waa léegi foo teg ne waxul dëgg, doo indi mukk luy wane ne waxul dëgg. Noonu ñoom noonu la ñuy jouer ak Madiambal. Te loolu wax dëgg Yàlla, ñamuy waxal musuma dégg it kenn jéem weddi ko, kenn plainte gu ko pour diffamation. Tax ñun ñëpp xam nañ ne ñi muy waxal duñ ko lebal dara. Bu leen wóoroon ne li muy wax du dëgg la, kon plainte nañ ko bu yàgg. Beneen bi mooy sànq Momo dafa wax ci situation laal Diomaye ak Ousmane Sonko. Loolu moom ñoom Madiambal ak ñëpp ak ku ci mënti di wax, chaque fois damay wax ne il faut que vraiment nga nekk nitu Pastef, bañ a utiliser sa xel pour que nit di ànd ak nit lu ëpp 20 at. Ci biir 20 at yi mu tuddee ko doom, tuddee yaayam doom, toog ne xeexal la ba dem kaso pour nga nekk président de la République. Mu nekk président de la République, def le premier ministre. Bi mu la defee premier ministre, ne loolu doyatul, super fort la bëgg, un premier ministre super fort. Loolu doyatul, mu ne sama siège bii sax, saa yu may yeewoo sama xel ak sama xalaat mooy fexe moom mu toog ci.
Bul ko lor ne ko jàkk.
Waaw, léegi nit kooku loolu lépp mu xëy bés ne kooku banaa ko. Maanaam yow il faut nga ñàkk xel, sa xel ci li muy njëkk a dem mooy ba bi mu ko bàyyi traître la. Maanaam il faut nga ñàkk xel vraiment. Te la bonne question moo waroon a nekk maanaam kii yéene woon kii siège bi, tuddee ko doom, nawoon jikkoom ba tuddee ko doom, parce que sooy tuddee sa doom naw nga jikkoom, xëy bés wàcc ko, lu tax?
Mais xam nga, buñ ko tegee ci les réalités du pouvoir, wala le pouvoir bi dafa nekk moutarde sur son cerveau wala dans son cerveau, loolu itam dafay xaw a légitime.
Non, xam nga yéene.
Ku lay wax réalité du pouvoir mënul la expliquer exactement quelles sont les réalités du pouvoir.
Non, réalité bi dinaa ci ñëw sax.
Parce que pas dans le sens où privilège ak nguur ni mu neexee, as gor dëgg ko mën a delloo ki ko ko joxoon. Je parle dans ce sens là. Xam nga ñoom ci angle boobu la ñu koy nattee, te du sax baromètre pour mën a natt nag war laam déet.
Waaw, li moo tax ma ne la, xam nga nit, man damaa jël cadre nit. Nit bu la yéene xëy la mu la yéene woon yéeneetu la ko, waaye ci diggante bi lu xew? Lu tax maag na fi ñu war a xeex? Nit ñi dégg ne maag na fi ñu ngi doon xeex rek ne Ahmed mooy workat bi. Waaye duñ lijjanti luñ jote, ku njëkk a dóor, ku njëkk a saaga, waaw loolu waruñu ko xool. Léegi ci benn situation nit ñi daal niñ koy àttee mooy ñaari nit jàppante nañ, bàyyante nañ, Jomaayee workat. Xam nga loolu dafa yomb lool parce que bëgguñu dem ci beneen sens bi. Léegi man ak sama yeneeni 17 moroom yi bëgg a xalaat, man damay tëdd ba guddi sonal sama xel mii ci ay situation. Waaw, man ma ne est-ce que Jomaay demul ba xam ne réew mii di Sénégal mujj ci loxoy Ousmane musiba naaru laay la? Parce que buñ tegee bëgg Sénégal teg bëgg Ousmane, bëgg Sénégal la ko war a gën a. Est-ce que ak léegi nag ci station bi mu nekk ak li mu xam lu tax léegi nag ci station bi mu nekk tamit, bu nit mënee taxaw Dakar Arena gële naan 2 at ku ko def ci poste premier ministre ngeen war a xam ne li mu xam bari na. Ma ne ko kon 2 at ku ko nekk président la mu xam lu mu war a toll. Yow premier ministre donc ngay bàkkoo la nga xam, kon kay la supérieur moom la mu xam nu mu toll.
Di am renseignement armée. Gendarmerie, police.
Waaw, di am ay réunion top secret yow yu kenn dul fekkee. Léegi yow bu loolu lépp weesoo, yow sa jëmm lu mu xam, maanaam question bi ma bëgg ku nekk ñi toog seen kër di seetaan ak ñi nekk ci commentaire yëpp, lan la Jomaay xam ba la mu yéene woon Ousmane yéeneetu ko ko? Loolu nit ku nekk da koo war a lijjanti. Jéem cee gëstu, jéem a xam qu'est-ce qui a changé réellement ba don bi tamit Changer ba nit ki la yéene woon siège bi, dem ba ci biir siège bi yéeneetu la ko, wala yéenewul siège bi ku mel ni yow toog ci. Parce que loolu yëpp ay question la yoo xam ne dafa mat a poser. Moo tax nit ñi ba ñuy wax depuis le début ne y a problème, am na fu ñu koy teg. Te nag bëgg a bañ ne tamit problème bi 2029 la, dafay indi contradiction ak li ñu bëgg a jiiñ Jomaay. Parce que soo bëggee wax ne problème bi Jomaay, comme li kiy wax.
Yëfi ngor ak pouvoir ak yooyu.
État moo ko jay, moo ko dugg, réalité état. Kon da ngay nangu ne kon Ousmane, intérêt réew mi taxul mu joteeg Jomaay, 2029 la. Parce que soit lii da nga koy jiiñ Jomaay, mu doon problème bi doon 2029, wala nga ñàkk ko bañ a jiiñ, ñu doog a gëm ne problème bi du 2029. Mais en tout cas, lu wér te wóor moom mooy réalité pouvoir boobu ngay wax, Ousmane dana gëmu ko, nee na existé wul. Loolu ay wax la. Pour tontu la, dama doon bàyyi ba ci fin bi ma leeralal la ki ëpp xam-xam ci wàllu politique ci réew mi nee na réalité pouvoir amut.
Non, Madiambal dafa am ñaari kàddu yu mu ci wax mu intéressé ma lool. Benn bi nag daa dëggal ay waxam, parce que dama daal di samay wax ay xeer, xeeru béton la. Kenn du ko dindi. Maanaam ñi tontu Madiambal ñëpp, Madiambal soxlawu leen pour ñu tontu ko. Même sénégalais yi soxlawuñu ñiy tontu Madiambal di tontu Madiambal, mais ñi jam Madiambal jël baaraamu tuuma joxoñ leen ko ci ay scandale yu doy waar yoo xam ne wax dem dem dee wax ni Mouhamed Sonko di doomu Ousmane Sonko, këram nga ca Canada, ni mu def ba am ko. Dema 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 dem bay wax ni.
Mouhamed ci boppam am kër.
Waaw, appartement ba ca Canada ci turu Mouhamed Sonko lañ ko def.
Dégg nga.
C'est-à-dire que yooyu dafa grave ci réew.
Wax na ko parce qu'il a dit que.
Yooyu dafa grave ci réew.
Mais Ndiaga, ana booy yi doon xeex?
Ah.
Ana booy yi doon xeex? Yëg nañ ne doomu Sonko am na kër Canada.
Non, dañoo am parcelle sax fii ñoom.
Ku dese yaa juraat.
C'est vrai.
Bu ménopauseul, waxoon naa ko it.
Mais beneen bi, bu ñu demee bay wax ni moom Ousmane Sonko, ci waxi Madiambal, ni moo jàkkaarloo ki nga xam ni moom mooy El Malick Ndiaye, ni ko démissionnel ci poste président Assemblée nationale bi ma falu. Mu ne amoon na sax werante, waaye combat bi fi mu nar a dem, El Malick Ndiaye àttanu ko. Moo tax El Malick Ndiaye démissionné. Muy wax ni koroog Assemblée nationale, boo leen xooloo kanamu El Malick Ndiaye, da ngay xam ni.
Wax naa ko fii de.
Kanam gi naatul.
Kontaanul de, ña doon yuuxu.
Kanam gu waaw. Kanam gu
ak kañ doon yuuxul bokkuñu rythme buñ nekkoon, bokkuñu ci mood buñ nekkoon.
Déedéet, kanam gu am naqar la. Man démb damaa delluwaat ci vidéo bi di ko xoolaat.
Ko wax.
Mais loolu mooy fa folleekul ma falu. Mooy coow lii xale yi di wax nii dafa dénkoon Jomaay, soxla ko te soxla Jomaay delloowu ko, moo andi seen coow. Mais kon it dafa dénkoon, bu dee li Madiambal wax dëgg la, mooy kon dafa dénkoon tamit président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, mooy ko follil ma falu. Bu dee heure bu nekk sa coow ak nit ñi mooy folleekul ma falu, mooy kon yow nguur moom moo la soxal.
Ak yow rek yaa war a falu.
Kon yow rek yow yaa war a falu. Man jàppoon naa ni sax, jàppoon naa ni, parce que kenn ku nekk sa xalaat, ah, sama xalaat laay wax te am naa ci sañ-sañ. Mooy Ousmane bi ma xamee ni jógee na primature, dafa waroon a bàyyee ki nga xam ne moom mooy président Assemblée nationale bi, El Malick Ndiaye, mu continue, moom mu toog gérer wàllu politique ak ci parti bi ak nan la ñuy def ba 2029 mu am gën a am jot, parce que moo ngi naan am naa jot fi mu ne ci wàllum politique. Mais mënoo doon président Assemblée nationale, loi yeeg projet yëpp di la nga am jot, mënta ne. Heure boo nee am naa jot rek, mooy Assemblée nationale ñoratu ko. Kon pour mu amoon jot dëgg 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 ci parti bi, am jot ci defaraat parti bi pour 2029, mooy mu bàyyi woon El Malick Ndiaye président Assemblée nationale, concentré wu ci avenir Pastef 2029.